Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex, def benn vidéo bu gàtt rek ci dossier Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko. Dossier boobu nga xamante bi 14 personnes ñoo ci faatu, seeni mbokk di leen jooy ca noppeeguñu. Dossier boobu lay ñëw, nga xamante bi coow la jeex na, pënd ba wuri na, lu waaye doon jaay leeg mu jar baa mu lambu, parce que tribunal bi commencé na diglu gaay yi, kon procès dana am. Kon foofu lay ñëw waxtaane ko ak sénégalais yi, sénégalais yi bàyyi ci xel. Ñoom ñaar ñépp ñoo yàkkamti procès am. Kenn ku nekk nag nee na dafa yor, kenn ku nekk nee na dafa yor ay preuve am. Adji Sarr nee na ak ay avocat am nañu ay preuve yu wane na Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr si lu wér. Ousmane Sonko nag moom li muy wax nee na violé wul Adji Sarr, dañ ko complot. Mbiru complot boobu nag laa bëgg leeral sénégalais yi na leen loolu affaire caaxaan la, affaire caaxaan la ak affaire théâtre. Li tax ma wax loolu nag, waxuma complot amu ci de, parce que politique Yàlla amu ci, yónnent bi amu ci, diine amu ci. Ku mën a rey sa morom danga koy rey, parce que ñoom politiciens yi ñoom ñëpp a yem, ay saay-saay lan, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yónnent bi, ay naafiq lan. Liñ gëm mooy alalu àddina ak nuñ mën a fexe ba dem ci photo ba. Loolu rek moo leen yitteel, pas askan wi, pas Sénégal. Kon loolu dafa bëgg sénégalais bàyyi ci xel. Kàcc nag mën nañ ko kàcc, mën nañ ko trop. Loolu na sénégalais yi bàyyi xel. Politique boo ne ko politicien boo ne ko noo sant, mu ne fenkat bi laa sant. Nga ne ko noo tudd, mu ne manipuler askan wi ak nax askan wi. Loolu la politique, loolu mooy jikkoy politicien, noonu la tudd sant fen. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Kon complot bi nga naan dañ laa complot yow Ousmane Sonko, complot bi yow yaa sol saw dàll, bàyyi sa ñaari jeeg, làqatu mël fawu dem ca salon massage ba 9 heures, ñi jiñ la fa viol, nga génn na dañ ma complot. Loolu yëfu caaxaan la. Complot bi nag danga ne woon Macky Sall nekk ca bopp ba ak ministre de l'intérieur bi ak général boobu Moussa Fall. Loolu nga waxam. Say journaliste si boppam ñoo la weddi, parce que nee nañu Mamour Diallo la ak gàngooram ñoo nekk ca boppa. Ñoom loolu la ñu wax, Mamour Diallo nekk ca boppam. Yaag Mamour Diallo nag xam naa ne yéen ñaar a yem, ay saay-saay ngeen rek, parce que 94 milliards yooyu ngeen fi doon xëccoo, kenn ku ne nga ne da koo sàcc, kii ne da nga ci bëgg na am 12 milliards. Loolu ba léegi anam 94 milliards yi kenn xamu ci dara. Loolu nag nga bëgg Mamour Diallo dem ci kaso bi, Mamour Diallo tamit di fexe yow noo demee ci kaso bi. Yow nag Mamour Diallo dafa mel ni moo la gën a nekk, moo la ëpp xam-xam, ca moo la gën a yeewu. Li tax ma ne moo la ëpp xam-xam, moo la gën a yeewu. Yow pexe yi nga doon lalal Mamour Diallo, Mamour Diallo de pexe yi mu la lalal moom xam naa ne sotti na. Bu sotti tamit sa der moom duutu set, duutu set, parce que nii ñu lay waxe viol, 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 loolu lu ñaaw la. Léegi nag li tax ma ne Mamour Diallo moo la ëpp ay pexe, moom yow yaa waaxu ba ca salon ba, gas kàmb, gas kàmb ba mu xóot, nga dugg ca kàmb ga, Mamour Diallo ñëw tiim la, sëkk la ba sa bopp bi des, nga génn naan dañ maa suul ci kàmb gi, fekk yow naan dañ maa gas fi kàmb gi, dañ koo gas ma daanu ci, fekk yow yaa gasal kàmb gi sa bopp, dugg ci kàmb gi, nekk suul la ci. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Léegi nag salon massage boobu gars yi bëggoo kii, dama ne salon massage boobu xam ngeen ne du bërëbu fajukaay. Loolu Ousmane Sonko bi mu koy wax dafa xam ne jàpp nañ ko rek, amatul lu mu mën a wax, amatul lu mu mën a wax, fañ ko jàppee baaxul. Looloo tax muy wax loolu ak di génne ak imam, mais loolu lépp dara du si dëgg, ay kàcc la. Loolu nag ci Sénégal yëpp bàyyi xel, salon massage boobu baaxul, lu baax. Mais nag Ndeye Khady mi ñuy woo di ko diglu ak di ko kereel problème, Ndeye Khady deful dara. Gars yi dañoo nekk ay naafiq rek. Sénégal ñoo bari ay naafiq, ñoo bari ay naafiq. Ndeye Khady Ndiaye deful dara. Salon massage yi ak bërëb yi caga yi ñoo ngi Sénégal bari fa bay bëgg a dee. Kon buñ dee topp rek nañ dem toppi ñëpp. Waaw, léegi nag gis naa gars yi Sonko yi di supporter Ndeye Khady ak lu ne ñu koy def. Ñoom nañ tëj seen gémmiñ, nañu tëj seen gémmiñ.
Loolu lépp dañoo bëgg ndaw si ràcc jëmale seen côté rek, mais ndaw si xamu ci dara parce que nekkutoon ci néeg ba. Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñëpp xam nañ ne wéet nañ. Néeg ba fañ doon massage Ousmane Sonko, foofa Adji Sarr fa nekk ak Ousmane Sonko ak Yàlla suñu borom. Ñoom ñett rek ñoo ci xam dara, mais lu waay wax ay kàcc rek ngay wax ak sa xalaat, mais kenn xamu ci dara. Si àtte sax xamuñ ci dara. Adji Sarr fi mu toll nii nag moom, Adji Sarr ay vidéo rek la mën a am génn ci, ay vidéo kese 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 kese, ay vidéo ak ay photo yu wane ne Ousmane Sonko mii kat bi mu ñëwee futtiku na kii na, loolu rek la mën a am génn ci. Loolu moom na ci ñëpp bàyyi xel parce que politiciens yi moom ay naafiq lañ. Lépp luñ bu ñu rayee nit sax mën nañoo taxaw ne reyuñu ko. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon comme que waa kër Adji Sarr yi nee nañu am nañ ay vidéo, kon léegi pënd bi moom léegi mu wuri. Ginnaaw loolu dafa amaat beneen dossier, 14 personnes yooyu ci faatu, beneen dossier la nag boo xamante bi ci ñoom Adji Sarr ak Ousmane Sonko seen dossier boobu ñoom la concerné. Mais 14 personnes yi nga xam ne dañ cee faatu boobu Sénégal yëpp la intéressé. Léegi nag Ousmane Sonko, yow da nga taxaw ne Macky Sall ak général bi ak ministre de l'intérieur bi moo la complot, say journaliste ci boppam ñoo la kàccloo, Mamour Diallo moo la complot. Kon loolu laa la bëgg xamal ne dossier boobu yow ñi faat nit ñi ci nga bokk, parce que yaa génne nit ñi, yaa leen génn leen, dañ maa bëgg complot. Macky Sall moo ma nosal ak buum pour baare ma duma bokk ci ay élection, parce que ca booba nit ñi gis nañ ne Macky Sall def na ko Karim Wade, def ko Khalifa Sall, kon Macky Sall mi dafa bëgg a falu buur ci dëkk bi. Looloo tax nit ñi wàcc ci mbedd mi. Kon loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon comme que leer na nañu ne Macky Sall complot wu la yow Macky, yow loolu Macky Sall, waa kër Macky Sall yi am nañ droit dóor la plainte, waa kër ministre de l'intérieur bi am nañ droit dóor la plainte. Waxuma jabar ja nag, jabar ja moom, jabar ja bu ca bokkee taxut jabaru ministre de l'intérieur bokk ca, jabaram bokk ca taxut mu bokk ca de, parce que kooku ab kiyam la rek, ab takkoom la rek, ab takkoom la. Léegi général bi am na droit dóor la plainte. Kon Ousmane Sonko, yow dossier bi boo ci génnee, boo ci rëccee, toppuñ la ci dara. Bu boobaa say boo ma xam ne say boo ñu tas Rëbës, toj ko, génn criminel ya, génn sàcc sa, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel, parce que yaa wax nit ñi na leen jaral seen bakkan ci ay kàcc, ci yaa fa demalan sa bopp, yaa waaxulan sa bopp ba dem fa, yaa waaxulan sa bopp ba dem fa. Loolu nañ ci bàyyi xel Ousmane Sonko. Fekk ne da nga génne nit ñi ci mbedd mi pour sàcc gi nga xamante bi gars yi sàcc nañ ko pétrole beeg gaz ba nit ñi dee ci. Bu boobaa moom nit ñi bu boobaa dañ ne ci intérêt Sénégal, ci défendre seen réew ak xeex seen réew, pétrole beeg gaz bañ a dem si lañ faatu. Mais si sa intérêt wax sa yow pour yow seetal sa der ak loolu, seetal sa der ak protéger sa bopp yow pour say njaboot, say jabar ak yooyu moo tax nga rusa wax na ma aji séq na ak Adji Sarr mais violé wu ma ko. Loolu boo ko waxoon kenn du génn. Waaw, léegi yow nga dem kaso, yow nga dem kaso moo gën 14 personnes faatu. Nga dem kaso moo gën 14 personnes faatu. Yow sa bopp nga dem kaso moo gën 14 personnes faatu ci, wala yow sa ñàkk dem kaso jaral na la 14 personnes faatu. Loolu la laay laaj waa Pastef yi, di ko laaj ñu waa kër Ousmane Sonko yi. Sa dem kaso, sa ñàkk dem kaso jaral na la 14 personnes faatu? Ah, loolu laay laaj. Kon la na ci waa Pastef yi indi ay gindi, mais ñoom nag ñoom xam naa duñ ko ci indi, ay saagay ndey leen cee teg. Mais ñoom amuñu xam-xam, amuñu xam-xam. Waa Pastef yi, booy salafiste yi, saay saay sos nañ tëj seen gémmiñ. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu laa leen andi di leen wax ne daal Ousmane Sonko lii muy wax naan dañ koo complot, loolu wax yi ko daanu cib seret la. Buñ la complot yaa gas ak kàmb daanu ca. Léegi nag maam xel dafa nanguwul sax ñi naan nañ jàppi ña nga xamante bi ñoo fay Adji Sarr xaalis ba bàyyi Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko, imagineel na yow ñooñu danañ dem ci kaso bi, yow nga nekk ci bitti di daagu, te yow yaa waral yëf yi, yaa waaxul sa bopp ba dem fa, kenn yóbbulu la fa, yaa fa demal sa bopp. Loolu xel mën na ko nangu, xel mën naa nangu ñooñu dem kaso ba yow nga nekk ci bitti. Kon ko yéen ñi yéenay ànd dem ca kaso ba rek, yéenay ànd dem ca kaso ba rek, yéen ak Mamour Diallo yéenay ànd dem ca kaso ba rek ak Adji Sarr. Loolu rek moo mën a nekk jàmm am. Mais yow nga nekk ci bitti, ñi nekk ci kii.
Loolu mënta nekk. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.